Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ziar waaye sant Yàlla bu baax. Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup.
Alors.
Merci beaucoup.
Lan moo war a sa teewaay tey?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di julli Senent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy ñaari waajur. Waaw, di ñaanal waa Parcelle ñëpp nekk si jàmm, surtout mbër yu si bëre tey, Mbacke Faye, Franc, Ñang Baalo. Waaw, Franc nag doon suñu nit. Waaw, ñun bokkoon préparation nag, Yàlla suturaal ma, man ma njëkk a jénn am ndam. Waaw, ñoom tamit di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla suturaal bisu tey jii pour ñu am ndam.
Keroog jour open press, jour boobu moo newoon sa combat.
Waaw, jour boobu moo newoon sama combat bi.
Ñu gis ne nga daan. Immédiatement da nga ñëw ci open press bi dooleel ko.
Waaw, mais foog ñu dooleel ko parce que Yàlla fu mu toll nii ab boo nee Modou Lo Parcelle, Franc nga siy teg, te nit foog nga nangul ko. Boo leen bëggee seen ànd ne foog nga nangul ko. Moom tamit mu doon suñu frère boo xam ne ni nit ku baax la, ku gëm lu muy def la, ku bëgg lu muy def la. Waaw, mais di ko ñaanal bisu tey jii nii, man de rafet naa su njort trop. Rafet naa su njort trop. Bu dee coono mooy maye ndam tey, bu soobee Yàlla dina ko am.
Wax nga ko sànq, yéen bokk di préparer, di ànd, di daj ay coono. Alors naka nga gisee son état physique, état physique Franc?
Non, mais Franc moom ay combat moom ku ko xam-xam na ni day indi état, rawatina bii. Ba pare te mi ngi woon si condition bu baax. Di sant waa 100% Parcelle bi, waa Jàmbaar ak waa Rock Énergie. Waaw, nuyoo bi yëpp ñu ngi koy jiital nag si loxo Maam Père ba. Waaw.
Alors diggante Ama Baldé ak Franc, combat bi yow ban jàngat nga ci mën a defal?
Non, jàngat bi mooy lan? Franc kenn ko motuloo dara si Ama, parce que làmb ji làmb xale la. Waaw, moom xam na boppam. Ama coow lee bëri rek, première 5 minutes yi la am si làmb ji.
Lan moo tax nga ni première 5 minutes la am?
Non, mais ñëpp gis nañ ko. Moom bu ñëwee lu mu am si première 5 minutes yi, bu la si bu lu mu am bu ko joxee, bu si échoué rek, après day noyé si biir làmb ji.
Mais gis nga Ama Baldé Modou Lo, Ama Baldé Gris Bordeaux, mais Ama Baldé ak Franc, état physique bi mu andi moom moo gën yooyu yëpp.
Non, mais état physique boobu noonu yee daanu toon a entraîné, mais bii comme entraînement na te wér na, làmb ji dina gën a neex neex. Waaw, oui.
Yow tey jii boo doon conseillé Franc, loo koy yebee?
Man aw ma lenn lu ma koy motuloo lu dul mu dëggal boppam. Waaw, te Ama moom bu arbitre ne prip day ñëw. Waaw, ñëw bi nag première songo bi moom na deewoo ak moom rek.
Premier songo.
Première daje bi moom na deewoo ak moom, loolu kese la. Waaw, parce que affaire de bandi lay jéem a teg. Gis nga ko lu muy incarné ay noonu nii. Te nañ bàyyi loolu. Gis nga mbër du ay affaire de bandi la, du ay affaire de kii. Ay ngay dem din di yóbbaale ay nit, benn nit kese nekk fa, say booy taxaw di ko saaga, loolu doo wàccee sax sa personnalité di wax yooyu noonu. Moom fu mu toll nii dafa jàpp.
La nga bëgg a wax si loolu noonu?
Non, moom dafa jàpp ne ni Franc da koo ragal. Franc mot góor di góor Yàlla, lan lay ragal si Ama? Wala Ama day reye wala day lekke moo loolu du làmb.
Mais sur le plan psychologique, gis nañ ci dernier virage bi, depuis triplex bi, Ama Baldé dafa changé façon de communication, même ba ci open press bi. Est-ce que jàppoon ne loolu nekkul stratégie?
Non, yooyu stratégie bu mu teg dafa nooyul rek si moom, parce que xam nga des fois bu ñu làmbatee mu dëgër, dañuy changer, jéem a ne dañuy teg affaire de bandi, mais biir géew ba amul bandi. Biir géew ba xola xel la ak fit ak ñame. Bandi bandi lu beeg wax ju bëri ji si biti rek la yem. Waaw, moom na xam ne ni tey am na bis bu mu dul yàqale kenn. Te di ñaanal Franc, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Billaahi daj na si coono, man moom nit du ma ko wax. Ñoo daan nekk, ñoo daan contact, ñoo daan defandoo lépp.
Yan coono la ci daj?
Non, coono yi mooy entraînement yi dafa métti. Xam nga seddaay bi.
Ñaata séance ngeen doon def?
Ñoom buñ ñun ay deux lañ doon def.
Le matin?
Waaw. Bu ñu waaw, bu ñu yeewoo la matin dañ si nekk, après ngoon gi tamit ñi nekkaat si. Comme moom dagg na billet, voyage na, préparé wu na. Daj na si coono ba mu ñëwaatee, contact yeeg boxe yeeg physique bi, yooyu yëpp dafa métti. Waaw.
Mais ñoom ñaar buñ sampee jàgg sur tànk yi.
Déggoo ma man.
Xeex bi kan moo ko avantage? Bagarre.
Bagaar Franc xeexam, Franc day remise, te Ama dafa bëgg dóoral ma fayu, dóoral ma ma fayu. Man boo xoolee sama combat bi rek nu muy demee, wax jàppal ni Franc day indi lu mel noonu, loolu kese la, waaw.
Combat bi duré, kan moo favori?
Non, Franc moo ëpp avantage jàmbar. Franc ngay gis seul poids lourd buy boo xam ne ni du maye tànk te day bëre, te day bëre, dafa mën a bëre. Ama munu ko ëpp doole. Waaw, yaa ma gën a xam tamit. Làmb ji moom làmb juy neex lay doon nag. Waaw, mais moom nu muy ñëwee, bu dee noonu lay ñëwee, làmb ji du yàgg. Franc da koy duma, da koy daan.
Lamb yi jël benn dimension. L'empereur des arènes Balla Gaye numéro 2 ñëw boot ci ginnaaw Ama Baldé. Ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ñëw. Modou Lo le roi des arènes daal di boot son lieutenant muy Franc. Moom ñoom ñaari athlètes yooyu noonu nga xam ne athlètes de renom yi jaay nañ combat bi yóbbu ko foo xamante ni combat bi ak
Non, man moom Balla Gaye moom, man moom aw ma lu may wax si moom si façon yooyu daal. Bu may am lu may wax si suñu grand laay wax muy Modou. Waaw, parce que ñun ñëpp ay booyam lañ, Franc booyam la. Mais Ama kii Franc bëréewut ak waa Géejawaay, waa Pikine lay bëreel. Moom am na lu ko doy mbuba ki yére. Loolu la war a lijjanti.
Kan moo am mbubb ak yére?
Balla Gaye.
Lan tax nga wax loolu?
Ah, lu tax ma wax loolu? Am na lu ko doy.
Ak Double Less relation yi ñu amoon moom lay
Waaw, mais bu koy sàmm mun na ko sàmbee neneen lu bokkut ak loolu.
Ban?
Yow Franc ak Modou Lo ñooy fanaan, ñooy defandoo lépp.
Waaw.
Parce que gis na ni Modou ñëw na rek moom muy ñëw. Moom lan moo si yoonam?
Non, ku ne Balla Gaye de.
Non, moom bu bis baa, moom bu bis baa moo ko Eumeu Sène nañ indi seeni ngemb. Ñoom nañ indi tey seeni ngemb. Ñi daan Ama daan leen ñoom ñaar.
Mais balaa nga wax Balla Gaye Eumeu Sène, am nga équation boo résoudre.
Non, yow lii day combat yow Ama.
Combat boo bëreegul nga ne di combat.
Ama di mbuus bu yàqu, mbuus bu toj la rek bu ñuy defaraat.
Daa am lu ñu leen dee wala?
Non, kenn deewuñu dara. Làmb ji moom nit moom sëriñ si mënu la digal loo xam ne ni lu newul si yow la. Na la àdduna gi yëpp ñaanal, boo am boo ñamewul doo bëre. Du ay ñaan moo lay, ay pexe mooy lay jéenee si làmb ji de. Da ngay daj coono, da ngay fayit nga liggéey. Gëm sa bopp. Waaw, te loolu yëpp da si am. Balla Gaye bu ñëwee si barrière yi lay yem. Eumeu Sène keneen ak keneen. Mais ñëpp yemuñu.
Par exemple yow nga leen bëre gis Modou Lo sa ginnaaw, loolu du source de motivation supplémentaire?
Waaw, loolu daf may motiver. Man bu ma gisee nit ak bu ma gisulee nit, man li ma gëm moom laay gëm. Mooy maanaam damay dem jàpp dóor duma daan. Man philosophie boobu noonu laay demee si làmb. Waaw, te tey nga xool Franc nu muy dugg see. Waaw, tey la ñuy xam ne ni doom neex na ndeyam. Moo bul sonn, ñoom lan lañ si am? Fecc geeg wax ji rek. Fecc gi ak wax ji rek lañ si am. Waaw, te xam nga Pikine moom ñëpp xamee nañ leen ñoom solidarité bëri wax la.
Mais fële toolu maamu Ama la.
Toolu maamu Ama la. Te Modou Lo daggal ko fa titre foncier, daggal ko fa ne ko tabaxal fondement nañ. Après la mujj la ñuy aj.
Mais est-ce que dina ko mën a tabax?
Non, mais da koy kii, da koy aj.
Est-ce que dina ko mën a aj?
Non, da koy aj, da koy aj.
Est-ce que brique bi baax na?
Non, brique bi baax na.
Béton?
Kooku fondement bu baax la, R+5 lañ koy def. Di tim waa Pikine. Ñu laal ma benn appartement si kaw.
Ngay noyal.
Waaw, may nooyal de.
Benn message ngay lancé waa Parcelles?
Waaw, di wax waa Parcelles na ñëpp jénn rek. Comme ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Parce que tey boo gisee ne ni kii bi demee nii sax am empereur bu mag bi, ñun ñëpp dañoo bootu topp suñuy kilifa yi. Waaw, di sant coach yi nekk di ñëw préparation bi yëpp 100% bi. Coach yëpp nag fu mu toll nii boo si limee rek da ngay juum. Waaw, mais gars yi booloo nañ, xol yi doon nañ benn, di jàppandoo di doorandoo. Te affaire yi moom lépp dafa dëggu. Raq topp mag la, mag topp raq. Waaw, ñëpp ñi teg ko si yoon rek. Yàlla na ñu Yàlla suturaal tey. May ñu ndam bu set wicc bu amul benn werante. Waa Parcelle nag 1 ba 26 na ñëpp jénn. Parce que doomu gox bi moo xewle. Foog ñëpp jénn ñu dooleel ko. Ñu dem jëli ci ndam li ñibbisi.
Côté mobilisation li ñu mën a
Non, mobilisation moom gars yi dañuy jénn. Gars yi làmb ji waa Parcelle ñoo ko bëggal seen bopp. Waa Parcelles Assainies ñoo bëggal seen bopp làmb ji. Waaw.
Ah.
Non, bul sonn. Tey kay ndam la rek, porte aller la sans retour. Bul sonn.
Mais est-ce que Pikine bi di ngeen fay?
Non, Pikine dinañ fa xaj.
Boo leen yéexee doon am place.
Non, ñoom mënuñu feesal Pikine, du ñoom kese ñoo fa ne. Xaaral ma def code affaire yi rek. Lu ñu war a dugg see moom loolu du ñëw.
Mot de la fin, looy tàggatoo ak gars yi?
Waaw, di ñaan Yàlla rek Franc am ndam, Mbacke Faye ñang baalo. Waaw, parce que ñun ñëpp ñoo nekkandoo di préparé wu. Man coono bu ma daj ñoom daj nañ ko te man xam naa ko.
Boo gisee sax samay nelaw doyut, mais yéene beeg coono bi moo tax, voilà, moo tax ma ne xaaral ma jug pour ñëw dooleel leen. Waaw, mais Yàlla baax na, Yàlla na ñu Yàlla suturaal rek. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp nag, di nuyu média bi ñu fi toog ñëpp. Yàlla na yéen ñëpp ngeen ñibbeeg jàmm, bu leen dara jot waay. Ayca, merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.